Jot suñuy vidéo saa yu ne. Touba Vision, la télévision qui suit l'enseignement de Khadimou Rassoul. Touba Vision. Kon nag abonné leen te activé cloche bi ngir mën a jot suñuy vidéo saa yu ne. Touba Vision, la télévision qui suit l'enseignement de Khadimou Rassoul.
صلاة الذي في كل سهر وفي سفر هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر. صلاة الذي في كل سهر وفي سفر هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر. صلاة الذي في كل سهر وفي سفر هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر. صلاة الذي في كل سهر وفي سفر هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر. صلاة
Auzubillahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Allahuma salli ala sayyidina wa mawlana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman. Wa jaxal kalaami rashidan wa murshida wa fikrati nawir wa xalbi arshida. Inni uxaatibu nasaratu fi ardihim li maliki mutarra. Asalaamaaleykum mbokk yi nga xam si yéene bàyyi xel seen Touba Vision fii ci biir réew ak ci bitim réew mi. Ñi ngi am mbégte dikk ak yéen si beneen jotaay ci les grandes dimensions du Magal édition 2021. Seen télévision, la télévision qui suit l'enseignement de Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rassoul, dikk ak yéen ci ay jotaay yu bëree bëri ci ay dimension culturelle, économique, sociale. Tey jii ñëw ci benn dimension bu am solo, muy dimension médiatique. Dimension médiatique nag, ku ko wax nag nekk wàllum communication. Communication jamono yi mu nekk lu am doole fii ci biir réew mi, naka noonu fii ci bitim réew mi, ak les grandes télévisions, waaye tamit les télévisions en ligne, internet ak ba ci réseaux sociaux yi. Wàccaayu màggal gi la nekk. Tey jii ñu dalal sëñ Moustapha Diop, mu nekk kenn koo xam si macha Allah kenn dootu ko présenté ci wàllu média fii ci diwaanu Sénégal. Mu nekk directeur de la radio et de la télé bu Walfadjri, nekk tamit journaliste présentateur, di def ay émissions yu am solo, ñu yàgg koo gis ci ay sorties. Sëñ Moustapha, xam naa dañ lay nuyu di la jox nga nuyu mbokk taalib yi nga xam si ñooy topp seen Touba Vision fii ci biir réew ak ci bitim réew, laataa ñuy dikk yow ci ay laaj ak tontu.
Sëñ Bamba, maa ngi lay delloo nuyu bu baax, di nuyu mbokk yi nga xam ne yëpp ñoo ñuy seetaan ci biir réew mi ak ci bitim réew. Am mbégte lool toogaat di partager ak yéen jataay bu mel nii, ndaxte defe naa léegi mu toll ci 3 wala 4 at. Màggal gune ñu toog waxtaane lii. Yàlla di ñu suturaal ba ñu koy dajewaat di ko def ci jàmm ak salaam, ànd ak wér. Ñu koy leen koy sant yéen ñu ci boole, mais également di ko sant Yàlla, di ziar ñëpp ñi nga xam ne ñoo ñuy seetaan.
Jërëjëf sëñ Modou Moustapha ci nuyoo bu am solo boobu. Wax nga dëgg, yàgg nañ koo ànd ay at yu bare bare, di ñaan suñu borom def mu ñu gën koo ànd ba ci kanam ak kanam. Wax dëgg Yàlla, wér geeg lépp yokk, ndax wax dëgg Yàlla fii ci Sénégal ak bitim réew ñëpp ñu ngi rafetlu seen liggéey, rawatina taxawaay bi ngeen nga xam ne yoon ci am ngeen ko ci yoonu murid. Tey ñu bëgg waxtaanee dem thème bu am solo, mu nekk la vulgarisation des enseignements de Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rassoul. Quelle stratégie communicative boo xam si xëy na moom lañ mën a utiliser, ndax jamono ji ku na xam ne ni mouridisme moom kenn dootu ko wax fenn ci wàllum ci réew mi ak ci bitim réew. Ñu ngi ci wàccaayu màggal Touba. Jamono yi ci ginnaaw, contexte bi nga xam si xëy na moo fi nekk ba léegi muy Covid 19. Ñu daan wax na màggal dana amam du am, waaye ñu gis ay pic yoo xam si daan na jógee ci média bi gi demee noonu. Yéen, vous en tant que acteur média, loolu noonu ko ban analyse ngeen ci mën a am?
Alors en tant que acteur média, mais en tant que également talibé mouride. Parce que man très souvent damay wax ne ñun duñu ay journaliste tubaab, duñu ay journaliste américain, duñu ay journaliste arabe. Ñun ay journaliste sénégalais lañ. Journaliste sénégalais ak lépp li nga xam ne loolu lay àndal. Cela veut dire quoi? Que ne ñun Sénégal ay murid lañ, ay tijaan lañ, ay xaadir lañ, ay chrétien lañ, ay animiste lañ xëy na, ay laayeen lañ ak leneen ak leneen. Te loolu souvent damay rappeler ne moo jiitu ci ni journaliste gu ñu doon. Man je dis très souvent que ni ba may jébbalu ji, booba su ma nekkul école primaire, collège laa nekk.
Te pour ma nekk journaliste, il a fallu ay années années après ne am naa bac, dem université, def formation, doog a ñëw nekk ko. Donc lële moo jiitu lii. Et très souvent difficulté bi ñuy am mooy souvent dañuy bëgg séparer ñaar yi. C'est-à-dire que booy wax ci réew mi wala ngay wax ci société bi ñu nekk, nga mel ni ku jóge planète Mars. Man je dis souvent que ni nit du noonu lay doxee. Nit dafa am yëg-yëg. Nit dafa am loo xam ne wala l'essentiel mooy lu ñuy wax rek ñu ànd ci ak objectivité, même si objectivité lu jafe la. Amoon naa benn jàngalekatu journaliste boo xam ne ci ñi ma jàngal la bokk, ma koy ziar bu baax. Moom it taalibe murid bu mag la. Dafa doon wax ne kenn waxu leen objectivité, dana leen honnêteté. Li ngeen di honnête ci li ngeen di wax. Alors mu mel ne lii xew ren jii, daaw it amoon na. Mooy buñ jubee màggalu Touba ci contexte boo xam ne contexte Covid 19 la. Man je dis souvent que c'est normal que nit ñi di interroger wu. Parce que màggal dafa bokk ci li nga xam ne moom la ñu wax ne moom la Covid gën a bañ, mooy rassemblement. Màggal, c'est des centaines et des centaines, voire des millions et des millions de personnes ñooy daje ci benn béréb. Mais ren ji li ci particularité bi ci am mooy bi nga xamee ne màggal nañu daaw, Covid bi boobu la gënoon a metti. Boobu lañ ko gënoon a ragal. Man daaw dem naa Touba presque une dizaine de jours avant màggal. Gis naa effort yi nga xam ne moom la comité d'organisation bi doon def. Effort yi nga xam ne moom la Sëñ Mountakha ci boppam def pour buñ jugee ci màggal gi, Yàlla suturaal ñu ba feebar du fa jóge yokk. Te effectivement, biñ jugee ci màggalu daaw ga, feebar bi waxuma yokk mais dafa wàññeeku. Moo tax ren bi ñu jubee màggal, ça doit faire ay 3 mois ci wala 2 mois ci ginnaaw, ñu gis que benn variant bu ñu tuddee delta dugg ci réew mi. Taux de contamination bi gën a yéeg. Dem ba ñu daan wàññi, dem bay wàññi ay 1000, 1500, 1000 nangam ay cas. Ma gis ñu am ay ñu ma respecté ah. Wax ne waaw, dañu war a xalaat tout de suite wax ak autorités religieuses yi pour ñu bàyyi màggal affaire yi. Ma ne mais attends, man, dans quel pays nous sommes? Le màggal, c'est au mois de septembre. Est-ce que ñun waruñu ne nañu def màggal défi, ne dañuy jël suñu ay précautions, ñaan lu ñu mën a ñaan, jël lu ñu mën a jël ci ay mesures yu ko waral pour que bu ñu jubee màggal, fekk kaaw Covid yi wàññeeku wàññeeku ba ñu dem màggale ci xel mu dal? Parce que ñi doon wax loolu, man dama doon wax ne dans leur tête ñoom dañu jàpp ne Covid bi day continuer di yéeg ba màggal. Après ci laa doon waxee benn waaye mu ree ba sonn, ma ne ko Covid bi nii ñu koy waxtaane nii, su fekkee ne noonu lañ yaakaar ne noonu lay continuer ba màggal, ça veut dire que balay màggal ñun ñëpp dinañ jeex. Ñun ñëpp lay rey. Et Dieu a fait que Yàlla def na boobu ba léegi mbir mi mi ngi wàcc di wàcc di wàcc di wàcc ba fi mu nekk nii. Une vingtaine de cas.
Boobu ci diggante boobu.
Oui.
Ci la sëñ Muntaxa
woowee journée xasaay, journée xasida. Journée xasida boo xam ne sëñ Muntaxa ji boppam demoon na ba wax ne nit ñi, ku nekk na nga toog na. Am nañu ko wax ne sëñ Mountakha nee nag nit ñi ku nekk na nga nekk fa nga nekk, nga defee ko fa ndax éviter rassemblement. Mais teewul keroog ñi fa dem nee nañ ko màggal Touba. Est-ce que bañ fa jógee dafa tax mbir mi yokk? Yokkul. Donc man dama ko yàgg a wax te du tey laa koy wax. Boo xoolee émission yi ma def yu bari bi fi Covid bi duggee ak léegi, yu ci bari dama doon wax ne ñun mënuñu xeex Covid ni ko tubaab bi xeexee. Parce que ñun tubaab bi dafa gëm moom ne c'est un problème scientifique ou médical. Moom la nekk en face, il faut mu xam nu mu ko régler de ce point de vue là. Jàll ñoom loolu lañ gëm, loolu la ñuy def. Mën na sax réussir nañ ko. Mais ñun dañu nekk ay aji gëm. Dañu ne am ci lu ñu gëm. Ñu gëm ne comme ni ko sëñ Mountakha doon waxee, ne corona moom lu ko waaye wax tooñ ko, nañ wax ka ko yónni. Ñun ñëpp Sénégal, en tout cas Sénégalais yëpp gëm ne coronavirus bii dugg ci réew mi mbindeef la boo xam ne Yàllaa ko bind, yabal ko, sant ko mission. Ñun ma ne kon au-delà du fait que dañu war a jël ay mesures barrières, respecter li médecins yi wax et tout, li ñu war a def mooy def li sëñ Mountakha wax, mooy adressé wu ci ki nga xam ne moom moo ko fi yoon. Te adressé wu mooy lan? Mooy journée xasida boobu sëñ Mountakha def, mooy yeneen ak yeneen yoo xam def nañ ko pour ñaan Yàlla moom mi ko fi andi, mu jële ko fi ci nu mu gën a gaawee. Ma daaneel ci benn kàddu boo xam ne damay bëgg di ko fàttali, parce que ki ma ko wax, fa mu ko ma waxee dafa sori. Parce que moom bi ma koy wax dafa nekk ci benn réew bu ñu tuddee Birmanie. Birmanie, sama nijaay la. Mu woo ma, ñuy waxtaan ci wàllu Covid ak yu demee noonu. Mu ne ma: "Moustapha", mu ne ko, mu ne ma: "Sëñ Mountakha, c'est une lumière." Ma ne ko: "Lu tax?" Mu ne ma: "Soo seetloo Covid bi mu duggee ci réew mi, lépp luy lieu de culte ci àdduna bi, tëj nañ ko ba mu des jumaay Touba." Mu ne ma: "Est-ce que yaa ngi imaginer su jumaay Touba tëju woon, kenn juddiwu fa, kenn defu fa dara, l'image que ça va donner?" Et voilà ce que sëñ Mountakha a réussi. Tey jii nii ñu bari xam nañ ne Parce que permettre nañ suñu papa yi, suñu maam yi, suñu yaay yi, suñu tante yi, ñu mën a dem ci jumaa wala jàkka di ñaan Yàlla, dalal na seen xel ci lu bëree bëri. Am na ñoo xam ne, Bamba, naa la ko wax tey de, avant Covid di leen dal, ñoom deewoon nañ ba pare. Pourquoi? Parce que li nga xam ne moom lañ mënoon a am mooy xel mu dal mi ñuy am pour dem jumaa, pour dem jàkka, fekke julli mbooloo, fekk ay waxtaan, dellu ci Yàlla. Loolu lañ leen xañoon bi ñu tëjee jumaa yi ak jàkka yi. Ñi ko tëj nag, ils ont leur raison, man duma ko discuter très sincèrement, mais loolu dañ ko ñàkkoon. Et le fait que ñu permettre leen ñu koy def, daf leen di delloosi, daf leen di rassurer ci lu bari. Et pour man, ça c'est particulièrement important ci xeex bi nga xam ne moom lañ doon xeex coronavirus.
Macha Allah, jërëjëf sëñ Modou Moustapha ci li nga leeral ci wàllum contexte bi ñu nekk ak c'est normal kon ñu lu mel ni Màggal Tuubaa bu ñëwee da rassembler ay millions de personnes, ñu mën a contexte Covid bi ñu mën a xool ndax dana mën a nekk ci ñu gën a mucc ayib. Waaye nga leeral lu bëree bëri ci sëñ Mountakha comme mu bourreau du Covid 19. Waaye ci domaine spirituel nga wane ni Touba, on peut le considérer comme la Mouridiya est apte à toute conjoncture. Nga xam ne tey amul luy ñëw li leen nii loo xam te da leen mën a faagaagal.
Addiyee et c'est une fierté pour ñëpp nag.
Macha Allah, addiyee ji dañ joxe ci la gën a yokkee. Chantier yi doon def gën a continuer.
Teewul. Et d'ailleurs, dogguma la sëñ Bamba, benn waaye nee na ma da ngeen di xale rek, mais bu ngeen seetloo murit yi, li ñu réussir yëpp ci contexte de crise lañ ko réussir.
Voilà, ak sëñ Modou Moustapha ak raay baay gi.
Contexte de crise bi nga xam ne àdduna bi da kenn demul kenn dikkul, ci la murit yi tabax jumaay Touba, xëcc raay bi yóbbu Touba, ak yeneen ak yeneen ak yeneen. Contexte coronavirus bi, contexte crise économique bi ñuy tijji Masaalikul Jinaan, ñu ngi ci crise économique bu doy waar. Contexte Covid 19 bi ci la murit yi engagé université ci Touba bu 37 milliards. Bâtiment yi taxaw na léegi ñu tijji ko, et ça c'est important.
Macha Allah, lu jar a leeral. Sëñ Modou Moustapha, ba tey ñu ngi ci dimension médiatique. Ku ne xam ne bu nekkee en prélude du màggal, nga gis nit ñi tey télévision yeeg te daanaka moom ñëpp dañuy xat. Ñu gis ay émissions télévisées yu bëree bëri yoo xam si ñu ngi koy animé à travers ci sëñ bi ak la voix mouride. Ñu bëgg a xam quintessence bi ci war a nekk, ndax dañoo seetlu ni xëy na day débat yi bëri na, waaye est-ce que njariñ ji mu war a am am na ko, ak thèmes yi ñu war a développer ak les invités, waaye tamit ñi leen war a dalal?
Absolument. Xam nga, njariñ gi dañ koy xool ci dimension yu bari. Njariñ gi d'abord da nga naan ñi koy def, télévision yi, ñoom lan lañ ciy wut? Su fekkee ne xam nga liñ ciy wut, di nga xam ne ñoom amal na leen njëriñ. Parce que télévision, man moom laa yore jiite ko. Lu mu nekk rek di ca yëngu, nga gis mu ca dem di ca dikk, c'est parce que amal na ko njëriñ. Peut-être exception bi mooy quelque part Sidy Lamine Niass, parce que moom dafa defoon benn genre défi que ni bu famille religieuse sénégalais yi xewlee, lu mu ci mënti ñàkkil mu ñàkk ko ci, mais dina leen dina def war def. Mais li am solo rek mooy une télévision boo xam ne télévision commerciale la. Souvent bu dee yëngu ci dara rek, c'est parce que daraa nga ca. Donc télévision yi ñoom, contexte màggal bi soo gisee léegi, waxuma sax bisu màggal, mais dès que weeru safar teru, le premier ba le 18 safar jàpp le 19, le 20, télé boo tataal gis ca ñuy waxtaane Serigne Touba, yoonu murit, yoonu géej gi, màggal, nangam ak nangam. C'est parce que télévision yi xam nañ ne du point de vue audimat ñi leen seetaan dañ ko ci am. Xam nañ ne du point de vue recette yi ñuy capté ci wàllu publicité ak annonceur ak yooyu dañ ko ci am. Donc forcément ñoom gis nañ ci njëriñ. Maintenant beneen bi ngay laaj mooy est-ce que amal na njëriñu yoon wi, yoonu murit?
Macha Allah.
Man ma jàpp ne émission yi ñu def nii am na njëriñ. Pourquoi? Parce que dina tax pendant au moins durée bu yàgg, télévision boo tijji gis ñuy waxtaane Sëñ Touba, di waxtaane njàngaleem. Et loolu ci wàllu communication dafa am solo. Parce que bari na ñoo xam ne, Bamba, chance bi nga am, xëy na man ma am ko, mooy mën a tijji livre wala dara lire, ñoom amuñu ko. Ñoom li ñu mën a am mooy seetaan télé, gis nit raconté, ñu ne ñu jàpp. Et d'ailleurs ñooñu ñoom ñooy dem di waxtaane waat sëñ bi, naan bi mu demee fii, bi mu demee fii, nga naan fan lañ ko jàngee. Fekk dañu seetaan Bamba mu ciy wax ci télé, ñu jàpp ci loolu. Te donc am na njëriñ de ce point de vue là. Mais pour man njëriñ li mën naa ëpp loolu, ndax il faut ñu wax ko aussi. Mooy très souvent waxtaan yi dina am ay impair. Impair mooy lan? Mooy ay rëq-rëq. C'est-à-dire Moustapha mi ngi waxtaan ci sujet boo wax, parce que Sëñ Touba dafa vaste. Sëñ Touba géej la, comme on dit. Am na ci ku ci nekk tey ci yoon wi. Boo demoon ci ñu mel ne waa Rawdu Rayaahin, am na ci dimension boo jël, am na ñoo xam ne dañu spécialisé di waxtaan ci ñooñu.
Voilà.
Mais très souvent da ngay gis télé yi li leen di gën a intéressé, man je le dis parce que télé laa nekk, li leen gën a intéressé mooy ñi nga xam ne ñoom ñooy def souvent le buzz. Comme ni ñu koy waxee. C'est-à-dire que dañuy jël exactement, nga xam ne dañ lay indil benn discours daanukat boobu.
Le discours du
Yenn saa yi ñu dugg, am na lu ñu maîtriser trop, lu ñu xam trop ci sëñ bi, man koo waxtaanee na mu gënee. Mais yenn saa yi ñu dugg ci domaine boo xam ne xëy na maîtriser wuñ ko, wala nañ yaakaare noonu la demee, demeewul noonu. Yooyu ay impair la.
Ñu Sidy Lamine Niass daf daan wax très souvent bu ñu jëmee màggal Touba, daf naan ñu demu leen màggal pour wut buzz. Da ngeen dem màggal pour couvrir un événement religieux. Donc cette dimension religieuse là dee leen ci bàyyi xel. Man maa ngi fàttaliku am na màggal wax dañu dem ba Touba, mu woo ma ne ma fexe leen ba bu leen def émission ay diw ak diw ak diw. Na ngeen dem ci waa Rawdu Rayaahin wala ngeen dem ci, parce que sëñ Muntaxa, defe naa boobu mooy dernier màggal bu Sidy Lamine fekkee. Parce que sëñ Muntaxa ci xam-xam la woote. Parce que ku nekk xalif rek ne day tabax université 37 milliards, ça veut dire que ci xam-xam la woo nit ñi.
Moom dagguma la, waaye Sidy Lamine moom nga wax, maanaam loolu lu koy firndeel mooy sànq article bu ñu doon Ndax acte colloque Magal Touba 2012 day moom ñoom dafa fekk collègue yi day xam ni ñuy demee, nga xam si dañuy par rapport ak ñi koy def ay borom xam-xam lan, moom day xam dëgg-dëgg Rawdu Rayaahin fa mu nekk ak dëgg-dëgg li nga xam si moom waa Touba ñoom lañ war.
bi ñu doon waxtaane léegi.
Kon kooku il est au cœur des événements, ci lay gën a xamee dëgg-dëgg mbir mi muy demee.
Alors léegi donc dimension am na njëriñ malgré impair yeeg rëq-rëq yi ni ma koy waxee. Mais dafa am un travail boo xam ne man yaakaar naa ne ci sama xaw ma am naa aw ma màqaama digale. Mais ci journaliste bi ma doon, damay observer. Dama yaakaar ne ci yoonu murit, Rawdu Rayaahin ñu ngi ciy liggéey liggéey bu am solo. Parce que ñun par exemple, ñun télé bi ma xam, am na ci yu bari bu ñu waree waxtaan, ñun dañ leen di woo directement. Ñoom ñoo ñu wutal invité yi et tout. Parce que ñun loolu la ñu borom kër gi santoon en fait. Mais du ñëpp noonu la ñuy def. Moo tax ma yaakaar ne daayira bu mel ne Rawdu Rayaahin, au-delà des personnes yi nga xam ne ñoom lañ identifié ci thème bu nekk ñuy waxtaane, je crois que mën nañu gën a mën a élargir seen intervention. Seen intervention mooy lan? Mooy ñoom ci seen bopp. Xam nga murit nag loolu moo ci am solo, mooy ñun dañoo nangu. C'est-à-dire que ak koo mënti doon, bu la ku la gën a xam woowee ne la nangam ak nangam, na nga koy déglu. Bari na ñoo xam ne ñoom ci seen bopp ñu ngi leen di seetaan ci télé yi ñuy waxtaan. Man pour man waruñu ne ñii li ñuy wax du noonu rek bàyyi ca. Ñooñu il faut ñu leen di dimbale. C'est-à-dire que boo gisee Moustapha Diop mu toog ci télé di waxtaan ci sëñ bi, mu am ay rëq-rëq yu bari, da ngay bàyyi bi émission bi jeex, nga woo ko. Jar na nga convoqué mu ñëw wala nga taal sa oto dem seeti ko. Soo ñëwee toog waxtaan ak moom, ne ko nee nga nangam, bu ëllëgee waxee ko nii, waxee ko nii, waxee ko nii.
Macha Allah.
Def nga juum nga fii. Soo ëllëgee defee ko nii, defee ko nii. Xam parce que Rawdu Rayaahin c'est une excellente initiative. Mais ñoom tey mënuñu nekk ci télévision yëpp. Yaa ngi dégg? Mënuñu nekk télévision yëpp. Donc am na forcément ñoo xam ne nekkuñu ci daayira bi te ñu ngi wax ci identifier. Mën nga leen identifier ne xaw ma nan lañ koy defee, mais ne par exemple ñun daayira sàngam dañoo sasoo ñiy wax ci télé yi ñuy waxtaan ak ñoom. Te loolu am na ñu koy def ah. Am na ñoo xam ne tey da nga def yenn émissions yi pare génn, ñu woo la ne la sëñ bi, dégg nañ nga wax nangam ak nangam. Sëñ bi dañ la bëgg a laabiire rek. Ne la sëñ Touba lii la bind, lii la wax, nangam ak nangam, ñu waxtaan ci. Kooku day tax bu ëllëgee defaat les mêmes erreurs. Mais su fekkee ne ñun dañu toog di seetaan Moustapha mu ne ci télé bi di wax, man ma jàng li muy wax, ma gën koo jàng foofu. Ba pare ma toog ne ah, kii de li muy wax ci sëñ bi amul. Ba pare toog fu ma toog, moom day continuer di ko wax rek. Day continuer di ko wax rek parce que dafa gëm ne loolu dëgg la. Te day gën a law. Gën a law gi mooy Bamba dina ko dégg dem nettali ko. Kooku dégg ko nettali ko, keneen dégg ko nettali ko, keneen dégg ko nettali ko. Ba finalement le bon discours, boo ko teniree dina fekk bële jël na benn espace boo xam ne pour rattraper ko day jafe. Donc ce travail d'anticipation là, ce travail de sensibilisation, ce travail de formation là, je pense que war nañ ci gën a xalaat.
War nañ ci gën a xalaat, waaye nga nekk wax ci axe bu am solo. Wax nga li nga xam si xëy na moom la mooy warteefu waa Rawdu Rayaahin, nga xam si ñoom wàllum xam-xam ci yoonu mu jàngale, ñoom la nga ko dénk. Waaye tamit dafa am loo xam si xëy na ci yéen ñii lay jóge, ndax yow mën ngaa nekk journaliste boo xam si da nga yore sa télé, màggal ñëw nga bëgg invité kenn, nga ne ci diw laa bëgg waxtaane, xaaral ma woo diw mu ñëw. Yow it ban responsabilité nga ci am ci diw moom?
Xam nga li nekk ci man, nekk xëy na ci yeneen responsable, nekkul ci ñëpp. Xam nga boo bokkee ci mbir, boo ci bëggee waxtaan, man nga ne man day su ma gisee, su ma laajtee diw, kooku moo gën a jàng ci domaine boobu. Xam nga ku mel ne Sidy Lamine Niass mi ñu doon tudd sànq, doomu soxna la. Jàng na, xam na. Am na yoo xam ne bu ci bëggee waxtaan moom dina xam ne ci yoonu murit ñii ñoo mën a wax ci loolu. Mais ñi jiite télé yëpp demuñu noonu. Te ñi jiite télé yi, ñi jiite programmation yeeg yëpp, ñi ci ëpp tubaab la ñu jàng. Ñoom souvent man damay réfléchir comme ni ñuy réfléchir ñoom. Souvent dañ naan diw de bu ñu ko andee, nit ñi dinañ seetaan. Yaa ngi dégg wax? C'est-à-dire que la préoccupation de ki nga xam ne moo yore télé bi n'est pas de dire su ma andee Bamba, waxtaan wi dina am solo, dinañ fi wax xam-xam, dinañ fi wax nangam, mais danaan su ma indee diw, bëgg ma tudd kenn parce que su ma dee damay tooñ. Su ma indee diw, nit ñi dinañ seetaan. Surtout ak li xew léegi, nga xam ne télévision yi dañ koy mesurer en terme de vue. En terme de vue. Émission bi ngay def da nga naan ah, tey de démb de Bamba lañ jëloon.
500 vues rek lañ am. Suba Moustapha lañ jël, 1500 vues lañ am. Parce que Moustapha moomu, moom mooy def buzz. Yaa ngi dégg? Donc su ëllëgee, man mi nga xam ne télévision laa yor, su may programme rek sama xel ci Moustapha lay def, parce que dama naan Moustapha mooy tax ñu seetaan. Alors que Moustapha li muy wax xëy na du xam-xam, li Bamba di wax mooy xam-xam. Moo tax ce travail là c'est difficile. Je le reconnais parce que man ci télé laa nekk, dama lu ma xam laay wax. C'est difficile parce que télé yi ci gën a mag, yi nga xam ne moom la nit ñi seetaan, même bu fekkee ne ay murit ñoo ne ca boppaat, am na ci yoo xam ne ay murit a ko jiite, mais murit yi moomuñu ko. Xëy na taalibe murit mën na ko moom, mais murit yi moomuñu ko. C'est différent. Xam nga télé boo xam ne dañ ne sëñ Muntaxa ka moom, wala keneen ak moom, bokkul ak télé boo xam ne dañ naan la diw de taalibe la waaye moo jiite télé sàngam. Li ma bëgg wax foofu mooy télé bi nga jiite, même boo dee taalibe, da nga ci nekk ak ñoo xam ne ñii ay taalibe lañ, ñii ay chrétien lañ, ñii leneen la, ñii leneen lañ. Ku ci nekk nga war a respecter àqam ak yelleefam, par respecter la ligne éditoriale de la télévision. Donc yooyu dafay jouer trop. Mais comme ni nga wax sànq, y a un travail de sensibilisation à faire, parce que tey ñun ni ñuy def, te loolu man ma ciy profité d'ailleurs di sant bu baax suñu correspondant à Touba muy Mamadou Makhtar Sarr, parce que ñun bu ñu waree wax ci màggal sax, war nañu wax ci Touba, bëgg koo wax ak koo xam ne moom xamu ko, day mer ba futt.
Macha Allah.
Day mer ba futt. Waaw, pourquoi ngeen diw kooku, pourquoi ngeen woon diw? Su ngeen moo woon ma dem seeti seen diw mu jox ñu diw. Émission yi ñu def ni actuellement à Touba yëpp, invité yi ci moom lay jaar ak ci waa Rawdu Rayaax yi ñu jël ko. Ñun duñ def loolu, dem toog ñu ne ñu kii mooy diw, kii mooy diw, kii mooy diw, yëpp moom la. Et loolu du télévision yëpp ko am.
Waaw, macha Allah. Kon mbokk yi nga xam si yéene topp seen Touba Vision fii ci biir réew mi ak ci bitim réew, ñu ngi ci les grandes dimensions du Magal. Tey jii ñu ngi ci dimension médiatique, ñu ci waxtaan ak sëñ Moustapha Diop, moom nga xam si nekk na directeur de la radio et télé bu Walfadjri. Macha Allah, mu développé lu am solo ci contexte Covid bi, waaye tamit mu ñëwaat ci li nga xam si moom mooy communication, taxawaay bi am ci yoonu murit, waaye tamit ñi nga xam si ñoo jiite ay télé wala ay réseaux sociaux yoo xam si xëy na day daw ci kii bi, télévision en ligne, mu nekk seen taxawaay ci wàllum ñi invité ak thèmes yi nga xam si dañ koy développé. Waaye ñu bëgg ñëw ci formation journaliste yi. Xam nga sànq yaa ngi wax nga ne ñun am nañ ñoo xam si ay journaliste tubaab lañ. Waaye dañoo gis ni Sénégal moom da ngay gis ci réew moo xam si da ngay gis kuy ñu naan la dafa spécialité ci sport, ci économie, nangam nangam. Waaye dañoo gis ni Sénégal da ngay gis benn journaliste boo xam ne moom day bëgg a peek mboolem xam-xam yëpp nga xam si tey mën nga koo gis sa sport ba suba nga gis ko ci économie, tey mu ñëw dalal ab kuy wax ci diine. Ndax jotul tey ñoom ñu former leen wala ñoom ñu auto formé woo ci dans les domaines
Xam nga Abdou Latif Coulibaly, ministre ci gouvernement bu Macky Sall bi, man bokk na ci ñi may doon jàngal journalisme. À l'époque ñun dañu doon kaas souvent naan waaw, dañu war a wut ay spécialisation ci école bi ñu nekk, nangam ak nangam. Dafa doon wax ne spécialisation ci journalisme, à époque boobu laay wax, amul ci école yi. Journalistes yi ñoom ñooy dem ba jàng, def seen formation ba pare, génn dem nekk ci rédaction. Kii ñëw ne man sport moo ma intéressé, def sport. Kii ñëw ne culture moo ma intéressé, def culture. Kii ñëw ne politique moo ma intéressé, def politique. Ñenn ñi dañ leen koy imposer, c'est-à-dire que da ngay ñëw ci rédaction, rédacteur en chef bi ne la yow dee ma defal politique. Le à force nga koy def. Man jox exemple, man bi may dugg Populaire, dama ñëw di ànd ak le desk sport, di def ay reporter sportif et tout, reportage sportif et tout, match yeeg. Moo tax parfois ma wax ci football ñu naan fu mu ko jàngee, parce que dama nekk reporter sportif. Mais bi ñu demee ba ci biir, sama rédacteur en chef à l'époque muy Assane Diagne, Louga dëkk Louga comme ñun, moom moo ma yóbbu ma di ma couvrir loo actualité politique ak affaire yooyu. Noonu laa dem ba virus bi commencé di ma dugg, mënatuma ko bàyyi. Boo ci wax finalement ñenn daan daf ko jàng. Non, xam nga nit journaliste loolu mooy chance am, c'est-à-dire que li muy pratiquer tous les jours, di ci dem, dafay dem ba xam ko. Et la différence entre moom ak ki ko jàng ci école, moom il parle de la pratique de tous les jours. Il parle des faits yi nga xam ne moom lay dund tous les jours. Alors di religion nag nekk beneen dimension boo xam ne c'est beaucoup plus compliqué. Parce que religion boo ci juumee rek dafa ay.
Macha Allah.
Xam nga man mën naa analyser politique, juum. Les faits ne me donnent pas raison. Ma reconnaître ne tel paramètre tax na je me suis trompé. Mais religion souvent boo ci trompé day indi ay dégâts. Yenn saa yi nga wax ci Sëñ Touba loo xam ne demewul noonu sax, day indi ay dégâts, parce que dafa am ñoo xam ne gëm nañ ko ba dem ñoom. Ña nga dem di nettali ji, di werante ji. Yenn saa yi ñu werante ba géex ci loo xam ne ka ko wax sax teg ko fenn. Mais fi ma d'accord ak yow mooy à partir du moment où l'information religieuse maintenant dafa occuper benn place bu am solo ci suñu télé yeeg rajo yi, parce que ça intéresse les gens, dañ koy seetaan. Man dama yaakaar ne ci biir rédaction yi waratuñ bàyyi affaire def ko affaire ay oustaz wala ñenn journaliste seen bopp. Ñoom ñi nga xam ne par exemple man su ma dee journaliste, bëgg chaque année ma dem màggal, couvrir ko. Kenn waxuma ma jàng xasida Sëñ Tuubaa yi di ko réciter. Mais war naa au moins
bagage intellectuel par rapport ci mouridisme.
voilà di Cultiver wu Ci mouridisme. Xam nga, est-ce que il y a quelques années, souvent journalistes yi dañ doon juum ci benn affaire. Màggal départ en exil bu Sëñ Touba la wala retour d'exil. Tu vois, ça veut dire que ni defuñu woon benn effort pour comprendre pourquoi ñu dem di couvrir màggal. Mais année yi ñuy dem, dem na ba nit ñi léegi kenn juumatu ji. Ko wax ñu ne dañuy màggal départ en exil bu Cheikh Ahmadou Bamba mooy màggal. De la même manière, journaliste bi war na bu dee dem Touba jéem a cultiver pour xool ba xam Touba kañ lañ ko sanc, lan ak lan la dem Sëñ Touba, lii ñuy màggal nii lan moo ko waral, ñaata xalif ñoo fi jaar, xalif bu nekk lan la def. Loolu c'est de l'information, c'est des faits yoo xam ne kiy couvrir un événement daf ko war a xam. Mi ngi mel ne journaliste buy dem di couvrir coupe du monde te xamul équipe yi fa war a daje, du sotti. Xamul kan mooy champion en titre bi, xamul yan arbitre lañ tànn, xamul kan mooy président FIFA, du sotti. Boo jëmee élection, xamoo candidat yi, du sotti. Donc boo bëggee dem Touba wala nga bëgg dem Tivaouane, il faut nga comprendre yow fa nga war a dem. Loolu du mokkal alxuraan di ko tari, du mokkal ay xasida di ko way.
Mais c'est le minimum.
C'est le minimum. C'est de l'information boo xam ne boo ko amul, boo demee da ngay réer ci événement. Et c'est tellement vrai que Touba léegi, màggal, ñun ñii suñu rédaction, on a les mêmes problèmes. Boo defaree équipe bi ne ñi ñooy dem, da ngay gis ñenn ñu commencé di gis seen bopp parce que ñëpp bëgg a dem. Et comme ñëpp bëgg a dem, il faut que ñun que ça nous intéresse au fur et à mesure. Te man gëm naa ne ni nga, parce que problème bi rédaction yi bi télé yeeg rajo yi am moment bi mooy soo demee da ngay gis un desk sport bokk ci rédaction bi, desk politique bokk ci rédaction bi, desk nangama bokk ci rédaction. Mais bu ñu nee desk religieux, dañ ciy dégg oustaz yeeg seen groupe ak ñooñu bokkuñ ci rédaction bi. Man dama gëm ne ci année yi ñu jëm, di nga gis dans des rédactions ñu def ci des desks religieux, ay journalistes. Journaliste dañ koy préparer. C'est-à-dire que tey le rédacteur en chef par exemple mën na woo équipe am bu war a dem màggal Touba, ne leen su ngeen demee lii ak lii ak lii ak lii laa soxla ci information. Gëstu leen ci nangam ak nangam ak nangam, parce que particularité événement moo ko waral. Tout en sachant que boo fa demee ba yegg, y a des choses yoo xam ne mën na ñëw yoo prévoir woon, mais yooyu yëpp dañ koy préparer. Mais booy dem ci dëkk bu mel ne Touba, il faut nga xam ko au moins. Un événement, c'est un événement. Tey jii da ngay gis tey man, waroon na mën a nekk chroniqueur yi ngay gis ci télé yooyu, ñu gëstu ci Touba, mën a def chronique ci màggal. Dimension économique bu màggal, dimension sociale bu màggal.
Comme ni ko Touba Vision defee.
Exactement. Mais tey jii nit ñi ñu ci bari dañuy njëkkante dem ma couvrir yi màggal. Te boo leen laajee kan mooy le premier xalif de Touba, xamuñu ko. Soo leen laajee lan moo taxoon sëñ Touba dem, xamuñu ko. Soo leen laaj sax lan moo tax ñuy màggal, Xamuñu ko.
xamuñu.
Et yooyu pour man c'est des choses yoo xam ne ça ne relève pas du détail, c'est important.
Man je parle sax même au-delà, ndax xam nga tey le fait mën naa nekk ñu xam kii bi, waaye jëmmi dëkk ak géographie Touba ak événement yi fay am, xam nga on parle de cérémonie officielle, on parle de dafa bari daal yoo xam si tey équipe bi war naa complet comme boo xam si tey nit ki tey mën nañ koo res, dañu koy résidence da ngay res. Mën nga jël ay reporter interview ñi nga xam mën naa des kër sëñ Touba, kër sëñ Saliou, kii nekk sëñ Abdoulaye. Loolu dafa war a ndax màggal xëy na dafa nekk loo xam si lu yaatoo yaatu la, ba même bu jàllee continue yooyu mën nga ko continuer di ko diffuser.
Parce que man dama mës a boobu maa ngi nekk journal Le Populaire. Ma war a dem màggal. Rédacteur en chef mu ne ma boo demee dama bëgg nga def benn reportage. Ma ne ko lan? Mu ne ma dama bëgg nga def reportage ci nit ñi ñëw di màggal si. Lan moo leen andi?
Voilà.
Léegi man li ma def, dama bàyyi ba xabru sëñ Tuubaa fi mu nekk, ma taxaw ci kanam fi nit ñi génne. Yor sama benn micro bu ndaw, mooy enregistreur yooyu ñu daan yore. Ku génn bu ma woo la, ñëw taxaw ne la fii fan la, nga ne ma fii mooy xabru sëñ Tuubaa, dama ziar, loo ñaan? Mu ne ma lii laa ñaan, nang ma naam, lan moo tax nga màggal si? Gis nga bu ma defee reportage bi, seetlu bi mooy ñi ëpp ci ñi nga xam ne ñëw nañ ci màggal gi, ñi ëpp ci ñëw ci màggal gi di ziar seeg yooyu. Époque boobu laa di wax de. Xam nga lan moo leen andi? Ñaan si am passeport, ñaan si am visa, ñaan si am jëkkër, ñaan si am liggéey, ñaan si am nangam ak nangam. Bi ma demee reportage, rédacteur dafa ma woo, mu ne ma vraiment c'est excellent. Parce que tey maa ngi doog comprendre nit ñi rëg-rëg ji Ku nekk am na la yóbbu.
Waaw kay. Waaw, te loolu dafa nekk image yu rafet. Da ngay gis tey loolu day wane l'universalisme de Cheikh Ahmadou Bamba.
Bien sûr.
Mas naa ko seetaan, damaa yàpp ban télé la, maanaam jigéen ñi dañ doon daw. Di dugg yow foo jógee kii naan kii maam ngay dégg région yi, di dégg ay Guinée, di dégg. Lay wan ni loolu da lay wax ak sa cérémonie officielle bi sëñ kii, damaa jàpp tam sant Ka. Buy Mokhtar Ka buy lim li sëñ bi ñi ambassade yi fi teewloo.
Mokhtar Ka.
Loolu day wane sëñ bi ni nga xam si.
Gis nga, man reportage boobu moo ma topp ba chaque année dafa am loo xam dama koy exiger. Barki dem rek maa ngi ci waxtaan ak Mouhamadou Biteye. Mooy ambiance boobu ñuy def ñun ci jumaay Touba, bisu màggal, wala buñ nee suba la màggal ci ngoon gi, wala bisu màggal ci yoor-yoor gi. C'est-à-dire que moment boobu dañ naan du moment wu journaliste wala waxtaankat toog di waxtaan. Moment wu jox ñi màggal si la ñu wax. Da ngay dajeeg ñu jóge Gambie, ñu jóge Mauritanie, ñu jóge feneen fu nekk ci àdduna. Ak ku nekk la ko andi. Et c'est pour man ça c'est important. Ku ñëw Touba rek am na lu ko andi.
Am na lu ko andi.
Am na lu ko andi. Et loolu moment yooyu c'est des moments à vivre.
Moment à vivre, macha Allah, mu nekk lu am solo. Ba tey ñu leen di fàttali rek ñu ngi feggoog sëñ Moustapha Diop, mu nekk directeur de la rajo et de la télévision Walfadjri. Wax dëgg Yàlla mu nekk ñu nekk waxtaan lu am solo ci wàllum dimension médiatique, ci wàllum Màggal Touba gi. Sëñ Moustapha leeral nañ lu bari ci wàllum taxawaayu journaliste yi ak ñi nga xam si xëy na ñu yor wàllum xarale yi bees yi nii ngay jàllale ñi njàngam Cheikh Khadim. Ñu bëgg a xam sur la dimension universelle, ndax sëñ bi nag wax dëgg Yàlla mouridisme def na expansion au niveau national, de même international. Léegi ban type de communication wala ban stratégie lañ gën a mën a teg bu dee nii fi nekk nii, ni ñuy doxee ndax baax na, wala yow sa xalaat yan nga jàpp ni moom lañ ci war a indi?
Xam nga, man dama jàpp ne xëy na boobu journaliste mooy wax. Pluralité, man dama gëm ne dafa baax. C'est-à-dire que tey soo demee Touba, y a plusieurs sites d'information, des télévisions en ligne yoo xam ne ku ci nekk ci domaine ba nga nekk, yaa ngay def la nga mën ngir vulgariser jàngaleem sëñ bi. Mais loolu nag su dee am également doo du ñàkk ay rëq-rëq. Moo tax ma ne pluralité baax na, mais il faut ñu am un encadrement. Man dama jàpp ne da doon baax sax yenn saa yi ñu boole journalistes yi nga xam ne yépp wala ñooy intervenir ci ay site internet yu nekk Touba di waxtaan ci wàllu mouridisme, di def ak ñoom ay séminaire, di Ay panel suñ jubee màggal par exemple.
ay panel, di leeral.
Même loolu, même Touba Vision mën na jël initiative bu def ko.
Incha Allah.
Boo boole ñi nga xam ne ñoo fa nekk yëpp ci ay site, boole leen woo journalistes yu jóge Dakar wala yu jóge feneen, parce que dañuy màggal ñoom ñëpp. Ñu def panelu benn matinée wala benn après midi pour waxtaane traitement de l'information, waxtaane Touba, waxtaane nañ lañ ci war a informer. Loolu je crois que day tax impair ak rëq-rëq yi nga xam ne moom laa doon wax sànq, ñu koy éviter. Parce que yenn saa également man mën naa bañ a dëkk Touba, nekk Chine wala feneen, gis ci site internet nit ku dëkk Touba di waxee ci Touba noo xam ne ma du ma neex. Du ma neex te kooku xëy na bu ñu waxtaan ak moom dina am neneen nu mu ko waxee. Beneen bi mooy man yaakaar naa ne Touba toll na foo xam ne tey jii mën na am une grande chaîne de télévision. Du tee nag site de internet yeeg yooyu existé, Mais tey waroon na am benn chaîne boo xam ne mooy boole.
yëpp di fonctionner.
Il y a beaucoup de chaînes yu tijji à Touba, même à Dakar. Am na ay chaînes yuy def un excellent travail. Lamp Fall moo ci jiitu daanaka, moo ci jiitu yaakaar naa. Touba TV, Al Mouridiya, yeneen ak yeneen. Mais tey je crois que la communauté mouride waroon na liggéey ci am une grande chaîne de télévision boo xam ne moom mooy nekk la voix de Touba à travers le monde. Nga xam ne tey ak lu mënti xew, dañ naan bu ko télévision sàngam waxee rek, jàpp leen ne ci xalif bi la jóge par exemple. Tey jii kàddu sëñ Muntaxa waroon nañ am une grande télévision boo xam ne su sëñ Muntaxa bëggee wax fa lay waxee, ñëpp jël. Tey jii soxla woo man pour man soxlaatuñu sax sëñ Muntaxa war a toog wala cérémonie officielle nekk ñëpp ñëw rangalay micro. Waroon nañu am organisation bu permettre boo xam ne Ñëpp fa la ñuy jëlee.
ñoom ñëpp fa lañ jëlee signal.
Tey jii bari na événement yoo xam ne ci RTS la ñuy jëlee signal. Président de la République yenn saa yi nga soxla fa yoo xam ne dañ naan la mënuñu may télévision yëpp accès. Da ngay jël signal RTS. Yenn saa yi sax ñoom dañuy def signal jox la ay image sans logo. Ce qui veut dire que dañuy dindi logo RTS pour nga mën ko exploiter yow. Mais yooyu ak TNT bi am léegi noonu, man je crois que war nañ ci réfléchir bu baax a baax. Te am na ci ay taalibe murit yoo xam ne xëy na nekkatuñu dans les rédactions, jël nañ retrait wala ñu jël wala ñu nekk à la retraite. Ñooñu tey Buñ leen sensibiliser, boole leen ci liggéey mel noonu, mën nañoo liggéey à installer Touba une grande chaîne de télévision boo xam ne non seulement day créer ay emploi, mais day tax ñu maîtriser l'information biy jóge Touba. Parce que bu fekkee ne sites yi dafa bari, mënuñu maîtriser yëpp. Ñun mën nañoo toog fii di góorgóorlu, di waxtaan ci sëñ bi Bamba, lu mu mën mu koy def ngir teg ko ci yar, teg ko ci teggin, di ko waxee ni mu gëne. À côté nga gis beneen chaîne boo xam ne xëy na turu Touba la yor wala Touba lay wuye wala leen di yëkkati wax ju ñagas di ko teg ci Touba wala mu koy teg ci ay jàmbur yoo xam ne xëy na tooñ leen rek wala ñàkk leen. Yooyu yëpp mën nañ ko gérer.
Waaw kay sëñ Moussa, waaye loolu noonu ngay wax ci wàllum grande télévision mouride, ndax loolu dana nekk lu yomb, ndax wala tamit bu fekkente nekkul dana doon lu yomb, ndax tamit ñi nga xam si dañoo yoroon yor ay télé te xëy ni bu fekkente télévision moom deen soxla, ndax seen télé yooyu ñu ubbi woon du naax saay?
Non, du yomb. Àdduna moom daanaka lu yomb am fi sax. Mais dama ne wax naa la ne la chaîne yooyu mën nay exister. Xam nga tey jii boo ñëwee Sénégal, RTS mi ngi exister. Tolloon na ay années yaakaaroon nañ ne ni Sénégal mënul am beneen télé bu dul RTS. Tey am na ñoo xam ne boo leen yeewoon seen bàmmeel tey, ni leen Sénégal am na une vingtaine lu ko ëpp sax ci télévision yoo xam ne chaque jour ñi ngi liggéey. Ku ci nekk am na ku lay seetaan, dañ naa ne loolu mënta nekk. Donc Touba mën na am une grande chaîne télévision te du tee télévision yëpp di exister. Tey jii nii, exemple ma ci joxe rek mooy defe naa fan yi laa ko gis. Benn chaîne de télé boo xam ne waa Tiwaawan yi, souvent bu xalif bi waree wax, dañ naan bi xalif bi mujjee wax, waxam mujj bi sëñ Bay Si, sëñ Babacar Sy Mansour, dañ ne heure sàngam xalif bi dina wax. Heure boobu télévision Sénégal yëpp dañu dem jàpp ci télé boobu gis li xalif bi wax. Ku bëgg a jël signal bi nga jël teg. Ku bëggul nga jël après nga jël image exploité. Man pour man foofu la ñu war a jëm. Tey jii chaîne yi nekk Touba mënoon nañ ci jël boo xam ne xam na lu jafe lay doon. Ah, je ne me fais pas d'illusion par rapport à ça. Mais chaîne nekk Touba mënoon na ci am boo xam ne tey moom mooy nekk ci liggéey boobu, mu bañ a nekk site internet, parce que site internet quand même dafa am ay charge, dafa am charge bu muy àndal. Ak souvent nit ñi compréhension bi ñu ci am ak yenn saa yi nga dugal benn vidéo wala benn wax, gis ci commentaire yoo xam ne da nga naan bu ma yëgoon sax du ma def vidéo, bu ma yëgoon sax du ma waxtaan. Mais une chaîne boo xam ne kàddu xalif bi fa lay jaar, buñ ko soxlaa fa la koy waxee, ñëpp di ko partager. Tey jii ku mel ne Serigne Bassirou Abdou Khadre tey gis naa mu accordé benn interview waa E-Media. Mais tey jii imagineel ni mu leen ko defalee. Yeneen chaînes yi ne ci Sénégal yëpp, ku nekk ñëw ne ko sëñ bi ñun tamit da nga ñu koy defal. Moom position bi mu nekk, war a njaboote ñëpp. Soo defu ndànk dina ko bëgg a defal ñëpp, te jotam mayu ko. Jotam mayu ko ko, énergie mayu ko ko. Donc su fekkoon ne am na foo xam ne fa lay defee waxtaan wu yaatu, ñëpp jël, c'est tant mieux. Man de ça me gêne pas. Xaw ma nag bu keneen.
Maa ngi gis interview bi ci kii bi waa E-Media, waaye même Jeune Afrique ak kii Jeune Afrique ak France 24 dañoo def benn synchronisation pour mën a jël loolu nga xam si moom mooy firndeel li nga wax.
Bien sûr,
Waaye sànq dañoo nekkoon fa am solo ci wàllum site internet yi aussi, ndax ñoom ñëpp da leen di considérer comme des télévisions mourides. Waaye dafa am lu ñuy wax ci télévision, la ligne éditoriale. Nga xam si tey da ngay wax ni comme Touba Vision, moom boo xoolee ay contenu yëpp ça tourne li nga xam si moom lay, moom mooy logo, moom mooy credo, mooy la télévision qui suit l'enseignement Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasul. Mais da ngay gis yenn télévision yoo xam ñoom ils se réclament mouride, télévision mouride la, waaye da ngay jékki-jékki dara xew ci politique wala dara nangam loo xam si mën na am ay vues, ñu dugal ko, ndax loolu tamit du nekk ci li xaw a
C'est-à-dire que foofu la jafe-jafe bi nekk. Parce que tey man dama jàpp ne man su fekkee dama jël chaîne télé, tudde ko Touba Vision, wala ma tudde ko Al Mouridiya, wala ma tudde ko Touba, wala ma tudde ko Rafa TV, wala ma tudde ko yu mel noonu.
Wala ak yooyu naan wala Xasaay TV bari nañ.
Waaw. Xasaay TV.
Touba Belel Info bari nañ.
Xam nga yooyu su ko nit déggee, dafa am tout de suite fu mu koy renvoyer. Nit su ko déggee rek, am na fu mu koy renvoyer. Te foofu mu koy renvoyer, yooyu ngay wax noonu ñoom nekkuñu ci. Mooy di wax ci politique ak di wax ci fait divers ak di wax ci nangam ak nangam, ñoom yooyu nekkuñu ci. Donc man sama bopp laay wax. Su ma nekkoon chaîne yooyu, dafa am benn respect bu ma ameel ñi nga xam ne ñoo ne foofu, ak ñi nga xam ne suñ déggee sama tur bii di Touba Vision, foofu la seen xel di dem. Mais man laa wax, su ma ci nekkoon. Mais est-ce que ñëpp ak Bamba ñooyam? Ba ñoom ñu jàpp ne comme Touba Vision la tudd, amuñ droit wax ci lu leen neex. Moo tax ma yaakaar ne dafay baax de temps en temps ñu boole ñooñu ñëpp, ñëw toog, ñuy waxtaan. Kenn te kenn du jàngal kenn dara. Parce que ñi koy def, c'est des journalistes que je respecte. Kenn jàngalu leen dara, mais ñuy waxtaan di échanger. Et ça, par exemple ñun kër gi ñu nekk, chaîne de télé bi Walfadjri la tudd. Boroom taxawal ko Manoon ko def une télévision religieuse, mu ne def ko une télévision religieuse, une télévision généraliste la koy def. Ñu mën cee wax lu ne. Mais ñun suñu àq bi ñu ko ameel ñun mooy ligne éditoriale boobu mu taxawaloon teg. Tant que ñu ngi koy mën ñu koy respecté. Tey jii ligne éditoriale Touba Vision, seen àq yéen mooy tant que yéen a ngi ca ngeen ko respecté. Bis bu ngeen demee ba ngeen xam ne mënatuñ ko respecté nag, ngeen évoqué li ñuy tuddee clause de conscience, ne man kat ligne éditoriale gisatuma ci sama bopp, dem naa sama yoon. Te su boobaa sax nee nañ ci convention bi dañuy wax ne journaliste bi def loolu, dañu considérer ne dañ koo dàq, dañ ko war a indemniser ni ñuy indemniser ku ñu dàq. Pour protéger la ligne, c'est important. Donc il faut de ñi nga xam ne ñoom ñooy am ay site ak bu mënti doon, te muy am tur boo xam ne daf lay delloo Touba wala mu delloo la Tivaouane wala mu delloo feneen. Il faut ñu xam également dañu am responsabilité wu respecter normes yi nga xam ne ñooñu ñu jël seen tur tuddee ko fa. Wala ko def. Mais nag réew mi malheureusement, gis xam nga ni muy doxee. Tey damay wax souvent ne da ngay romb salon de coiffure, ñu bind ci salon de coiffure Kër Sëñ Fallou, wala salon de coiffure Maam Jaara Bousso. Mais kooku loolu ak tooñ gën mënu koo gën a rëy, mënu koo gën a rëy. Et pourtant ki koy def boo ne ko woon tey ji yow doo murit, mais kurpeñ la lay dóor. Mais voilà, réew mi mu mel noonu.
Macha Allah, yaakaar naa ne loolu leer na suñu mbokk taskati xibaar, sàbbalkat yi nga xam si xëy na ñu ngi ci yoonu murit, kon ñu gën a bàyyi xel loolu. Ci wàllu ligne éditoriale yi, bu ko defee rek contenu yi nga xam si dañ koy dugal.
Il faut ñu bàyyi ci xel pour
Wax dëgg Yàlla ñu koy bàyyi xel loo xam si lépp loo
Gis nga, man dama jàpp ne chaîne de télé bu tuddee boppam Touba Vision wala Rafa TV wala leneen, dafa war a éviter li ñu dal ñun. Mooy nekk dans la culture du buzz. C'est-à-dire que nañ ma seetaan rek, nañ ma gën a seetaan rek. Lu xew nga yaakaar ne boo ko dugalee, nit ñi daw seetaan si nga dugal ko. Du noonu, dafa am responsabilité bu ngeen yore. Responsabilité boobu mooy Touba, ça renvoie à quelque chose. Tivaouane, ça renvoie à quelque chose. Medina Baye, ça renvoie à quelque chose. Dès que nga jël responsabilité yow, tudde leen li nga yor, respecter ñoom liñ nekk. Pour man, ah, man de noonu laa gisee. Xaw ma nag ku gisee.
Sëñ Moustapha, ñu bëgg ñëw ci kàllaama yi, ndax li ma la doon wax sànq rek, sëñ bi wër na àdduna. Waaye ñun d'habitude li ñuy utiliser lu bëree bëri moo ñun bu ñuy wax dafay mel ni ñun murid rek la ñuy waxal. Te liggéey bi dafa war a gën a sori. Waaye loolu làkk yi da cee nekk lu am solo avec travers les langues étrangères. Ñu gis ni tamit même si Sénégal tamit làkk wolof bi, xëy na ñun ñu bari ñu ngi koy réclamer, waaye boo xoolee yéen télévision yi, xëy na ni laaj bi dana tuuti journaliste yëpp. Waaye xam naa ni wolof gi taxawagul am doole dëgg-dëgg noonu. Yooyu yéen bañ jàngat ngeen ci am?
Gis nga da jàngat bu njëkk bi mooy ñun murit yi dañu am, et ça c'est extraordinaire, c'est-à-dire que dañu am fierté wax wolof, fierté sol yëre bu rëy. Barki démb, démb la rek, damay dawal côté Ouest Foire, am ñaar ñu ma jàkkaarloo ñuy ñëw nii, ñoo xam ne man dama jàpp ne ay boy Dakar lañ parce que ni ma leen gisee. Mais kenn ki mi ngi sol benn bàyyi laxaat ak caayam. Keneen ki ci ginnaaw sol bàyyi laxaat bu weex tàll ak caayam. Ma leen xool bu jàgg, ma reetaan quoi. Sama xel dama naan murit a neex. C'est-à-dire que foo mënti nekk, tey ji da ngay gis États-Unis wala Paris, da ngay jékki-jékki gis benn taalibe murit yu romb la sol yëre bu rëy, di fëxër fëxër yi. C'est-à-dire que fierté boobu ñu am, mais c'est extraordinaire.
Mel ni ab am Ab ameen boobu rek.
Voilà. Donc ñi am problème mu toog ci télé di bañ a wax wolof ak yooyu, murit ñoom bokkuñ ci. Beneen bi mooy, loolu c'est mon expérience personnelle parce que ci nee naa ci télé laay liggéey. Gis nga Sénégal dafa am lu fi commencé di am te defuñ ci attention trop. Mooy de plus en plus nit ñi, émission yi ñuy seetaan, émission yi ñuy wax ci seen làkk wolof. Gis nga man chaîne bii ma nekk, émission yi fi nekk ñu ciy wax wolof la nit ñi di seetaan. Et d'ailleurs boo commencé def émission, commencé di wax tubaab, da ngay gis ñu bind la naan wax leen wolof waay. Dama koy gis tous les jours. Ci suñu Facebook yeeg yooyu. Dañ naan la wax leen wolof. Et daf ñu jural problème ba yenn saa yi ñuy travailler ci benn émission, dañuy posé wu question bu ñu daawul posé wu il y a quelques années. Mooy ci ban langue lañ koy def. Ci émission yàggul dara, matul 2 fan. Am na émission bu ñu nekk di liggéey ñun. Mais ki ko war a def ak ñi mu ciy liggéeyal, question boobu lañ résoudre gul ba léegi. Ci ban langue lañ koy def? Ça veut dire que ni le wolof wala boog les langues nationales ñi ngi supplanter le français ci li nga xam ne moom mooy médias yi. Te loolu murid yi ci lañ nekk. Beneen bi mooy dafa am leneen loo xam ne également nit ñi duñ ci bàyyi xel trop. Mooy même boo xoolee la politique, activiste yeeg ñu demee noonu. Mais ñi ci ëpp ñéegi pour ñu waxal la tubaab, c'est un problème. Non seulement wolof la ñuy wax, mais buñ bindee seen page Facebook yooyu sax, da nga gis ñu bind wolof ju leer. Bind wolof bu leer bu tege.
Et loolu pour man c'est important parce que nag nit ñi loo bëgg ñu xam ko, da nga koy def seen langue.
Waaw, te loolu tamit formation la boo xam si journaliste yi war nañ koo am.
Mais man mii, li ma jot a man di bind ci wolof tuuti. Sama benn mbokk bu nekk ci Louga, mu Mamadou Diop. Moom laa dem benn année, moom day jàngale, comme day jàngale doon jàng wolof. Mu bind ay baat yu bari ni ñu koy bindee, jox ma ko ne mu yóbbaale ko. Moom laa yore, yenn saay baat jaaxal ma, ma xool ko ci.
Nga xool ko
te waaw, c'est important, te pourtant man ma juddoo ba léegi wolof laay làkk. Donc muy benn, mais loolu du exclure mukk nag que ni li nga wax sànq mooy mouridisme dafa am benn yoon bu universel. Ça s'internationalise. Il y a beaucoup de nationalités qui s'intéressent à ça parce que imaginez le contexte Covid 19 bii ñu nekk. Nga gis ku nekk Chine ne Sénégal de am na fa benn jumaa boo xam ne le Covid bay metti yëpp ñu nga fay julli ba léegi nit ñi di fa daje. Mais il a envie de savoir lan moo tax. Kan moo mën a def loolu? Kooku il faut ñu fexe di bind ci langam mu xam. Moo tax ñuy bind ci tubaab et loolu c'est important. Yow def nga ko. Ku mel ne sëñ Khadim Mbacké Abbas def na ko. Ku mel ne ñoom Seydina Omar Ba, ñoom Serigne Mbaye Guèye Sylla, ñeneen ak ñeneen. Ñi ngi bind ci làkk tubaab, ñii di bind ci anglais, ñii di bind ci leneen. Di ko tas ci àdduna bi, c'est important. Mais ñun ñu ne ci réew mi moom, Bamba, maa la xamal leen, tant que ñi ngi wax tubaab, sénégalais du ñu seetaan. Ñii seetaan mooy ñu wax wolof. Ak yeneen langues yi bien sûr.
Yeneen langues yi loolu.
Man de expérience boobu laa am. Émission daana def naa, man damay def émission yi tubaab, def émission yi wolof. Mais sooy def émission tubaab, da ngay gis nit ñi bindal la en wolof.
En wolof. Kon loolu yaakaar naa leer na, sëñ Modou Moustapha. Ñu ngi ci liggéey bu am solo boo xam sëñ Mountakha Mbacké moo ko sumb jamono yee ci 37 milliards, ñu gis ko ci université Khadim Rassoul bu Touba. Wàllum journalisme tamit nekk loo xam si xëy na lu daj àdduna bépp la, nekk xam-xam yu bees yi nga xam si dañ mënta ñàkk ci doomu aadama. Te ku tudd université tudd xam-xam, ñu ci bare yéen fa ngeen génnee. Yow ban vision nga ci am ak par rapport lu mu mën a indi ci wàllum journalisme ci génération bi ñëw?
Mais boo gisee li nga xam ne moo xew Touba te nga tudd ko yow, mooy site internet yi fa créé wu bari lool. Man xaw mënu ma xam yëpp. Te xam naa ne yow mii di ci liggéey xamoo yëpp. Ak télévision yi xam ne moo judd ci yoon wi. Ça veut dire que ni am na benn besoin. Benn besoin de formation boo xam ne am na ci ñi nga xam ne ñoom ñoo nekk ay murit ba pare di liggéey ci information. Ñooñu suñu amee possibilité ci université bu mel noonu, ñu am fa un département bu yëngu ci domaine boobu. Ak ñëpp ñi nga xam ne mën naa cee lim ñu bari, ay taalib murit yu mag jàng, yoroon ay télévision wala ay rajo wala ay journaux, tey ñu mën a partager seen xam-xam ak seen rakk yooyu wala seen doom yooyu. Pour man c'est important. Parce que université boobu, nit ñi, je crois que mesurer guñ dimension te parce que bokkut ak université yi ñu miin fii. Parce que je crois que sëñ Mountakha, intelligence bi mu am moom rek ko xam. Parce que université yi ñu am fii, lan lañ ko daan reprocher très souvent, que ni dañuy former ñoo xam ne bu ñu génnee mënaluñ seen bopp À part làkk tubaab, mënaluñ seen bopp dara.
dara.
Parce que formé wuñ ay professionnels. Ñu doon reprocher souvent ne ñi nga xam ne ñoom ñooy dem di jàngi Égypte wala Arabie Saoudite wala feneen, bu ñu ñëwee jàngale rek lañ man. Sëñ Mountakha ne moom day def université boo xam ne ñu fay génne, bu ñu génnee danañ mën a nekk ay ingénieur, nekk ay lii, nekk am une formation professionnelle. Xam nga nit dafa neex nga toog yeewu suba ne man de menuisier laa. Gis nga loolu loo ko jënde jar na ko. Wala nga yeewu suba ne man de menuisier métallique laa wala man de maçon laa, muy sa liggéey. Dafa neex. Gis nga man damay wax souvent ne liñ may wax yëpp naan diw Moustapha lii la, benn rek laa ci mën a revendiquer. Mooy Moustapha journaliste la. Parce que journaliste gii ci laay dundal sama njaboot. Parce que mooy sama liggéey, moom laa jàng, moom laa xam. Et donc c'est important ñu gën a góorgóorlu ci loolu. Pour man, le besoin est là. Te ku dem Touba tey màggal, ñun télévision yi nekk Ndakaaru ak feneen, bu ñu toogoon ne ñëwuñu, du wàññi micro yi. Micro yooyu ngay gis ñu koy wërale bu sëñ bi waree wax, du wàññeeku.
Du wàññeeku.
Lu leer laa la wax. Suñ ñëwuloon ñun, du wàññeeku. Image yu jóge Touba di wër àdduna bi du wàññeeku. Ça veut dire que y a un besoin. Ce besoin de formation là, je crois que te buñ ko defee, dina régler lu bari ci impair yeeg rëq-rëq yi nga xam ne moom lañ doon waxtaane sànq bi ñuy commencé.
Macha Allah, mu nekkoon sëñ Moustapha Diop, nekk directeur de la radio et de la télévision Walfadjri. Ñu waxtaan waxtaan bu am solo ci les grandes dimensions du Magal à travers la dimension médiatique. Sëñ Moustapha, xam naa ñu ngi ci jeexantal émission bi. Xam naa du ñàkk am na benn laaj boo xam si dana jóge ci régie. Ñu laaj loo ko rek ci liggéey bi nga xam si xëy na dafa nekk ci liggéey bu am solo bu ñuy def fii ci dimension Magal. Xam naa dañ lay, du ñàkk am na laaj boo xam si xëy na bëgg nga ñu laaj la ko, te xëy na suñuy biir kàddu dukki ci fekkente am na ci rek boo ci mënee kii.
Ah non, ma yaakaar naa ne li ci ëppoon solo waxtaane nañ ko. En tout cas loolu lañ diggante woon. Dinañ waxtaane ci lii ak lii ak lii. Ñu ci sant bu baax nag, wax dëgg Yàlla. Li ma wax sànq bi ñuy commencé rek, année yëpp ñu ngi koy def. Yàlla def sutura. Année bu ñu ko defee, bu ñëwaatee duñ ci am benn rëcc, duñ ci am benn regret. Te loolu sutura si Yàlla rek la ak nga xam ne xëy na moom la ñuy waxtaane. Di ñaan Yàlla également ñu yàgg di ko def. Yow nag Bamba ak sëñ Seck bi ma leen di gërëm particulièrement.
Waa Louga ñoom daanaka.
Parce que yéen sama ay rakk ngeen. Yow particulièrement, xëy journaliste bu toogee ak moroom ja, souvent du ñu bëgg di wax lan lañ bokk. Mais yow sama rakk nga, sama lépp nga, te xam naa li tax. Xam nga ko yow tamit. Di la féliciter également parce que da nga nekk ci loo xam ne man mii nekkuma ca. Mooy di gëstu di bind. Loolu c'est vraiment important. Bu ko xeeb mukk, lu am solo la. Di la ci encourager, di ñaan Yàlla également ouvrage bi nga xam ne moom nga ñu defaloon daaw ba ñun ñii ñu jaraloon ñu taal suñu oto ñëw ba Louga. Fekkee lañ ko doon lañ cérémonie de présentation bi. Yàlla na Yàlla def at yi ñu nga defaat ci yeneen ak yeneen.
Amiin
Et que succès bi nga ci amoon booba nga amaat ci bu ko ëpp, parce que tu le mérites.
Waaw, loolu moom wax dëgg Yàlla dañ leen ci sant sant gu wér, ndax yombul tamit nga jógee liggéey bi ni mu mettee. War na korité si nga ne dangay bàyyi ba bu bis ba ñëw korité ba. Loolu wax dëgg Yàlla ko la ko defal ak seen daye ci Sénégal. Loolu moom wax dëgg Yàlla dañ koy seedeel mbokk taalibe yi nga xam si ñooy topp Touba Vision, di ko sant bu baax ci kanam mbokk taalibe yi.
Xam nga sëñ Bamba, gis nga su man su ma ñëwee ci ndaje yu mel noonu, ñëw fekk fa sëñ Mouhamadan bu sëñ Muntaxa, bu sëñ Murtada, ñëw fekk fa sëñ Xaadim bu sëñ Abdou Aziz Baara ak ñoom sëñ Dan ak yooyu. Dama naan su ma defoon 1000 kilomètres pour ñëw tamit jar na.
Macha Allah.
Parce que ñooñu li ñu représenté ci man, man rek maa ko xam.
Waaw, ñooy wax dëgg Yàlla li ñu représenté ci man ñun rek ñoo ko xam, ndax daanaka lépp daal ñoom la. Ñu ngi sant waa Kër Sëñ Baara gépp nga xam ne fa lañ bokk dëkk, di sant waa Louga, di waaw, di sant ñëpp. Ñu ngi jàllee nuyoo sëñ Xaadim Seck mooy it waa Louga gépp, ndax ñu moom lépp waa Louga. Sant daal lañ ciy def, sant bu baax, di sant sëñ Tuubaa bu baax, di sant nag ñi nga xam si lim ngi leen sànq muy ay chercheurs di ay bindkat. Ñu mën cee lim suñu bàyyi Ndongo Dime mooy waaw, waaye di sant sëñ Seydina Omar boobu nga wax ak Mbaye Guèye Sylla nga xam si ñoom it ñi ngi waajal seen cérémonie dédicace ci erreur inexactitude bu ñu defoon ci thèse Baye Rawane Mbaye bi nga xam si ñu ngi koy defee fii ci Massalikul Jinaan le 18 incha Allah. Ñu war a jógee ci le 18 le 21 tamit ñu war ko présenté Touba. Waaye mu nekk une floraison d'ouvrage scientifique yoo xam si murid yi jamono yi ñu ngi koy def.
Ñu jar a félicité.
Waaw, mu nekk lu am solo loo xam Xam naa du ñàkk ay jotaay ak yéen, du ñàkk di ngeen jokkoo ak ñoom.
ñu jar a félicité.
Kon xam naa ni sëñ Moustapha ñu ngi wàccee foofu kàddu yi. Fekkee di jox ñi nga xam si ñoom doon topp di daje incha Allah ñu dégg yéen ci benn numéro ci les grandes dimensions du Magal fii Touba Vision. Jërë ngeen jëf.
Salaatu allazi fi kulli sahrin هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر. صلاة الذي في كل سير وفي سفر هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر. صلاة الذي في كل سهر وفي سفر هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر.
BDS Création ci cuuraay, BDS Création ci parfum de chambre, BDS Création ci xet gu neex bu lay gunge ak foo mënti toll. BDS Création, miroir de cuuraay et parfum original, nekk ca marché Thiaroye Gare, ñoo leen di souhaiter.
رمضان أقبل بعد طول غيابي، ففرحت فيه مهنئا أحبابي.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu, bokki jullit yi, bokki taalibe yi, daaray Miftaaxul Muna Tuubaa Daaru Xudus, ni ñu ko baaxoo defee at mu ne saa yu weeru safar teroo, ñu jagleel leen ci album bu yees peq ci njàng mu am solo, def ko ab yóbbal ci mboolem ñiy wuy si wooteeb Sëriñ Touba bi tey bàyyi ko fu ne ci àdduna bi, waaye itam jagleel ko mboolem ñi dëkk ci dëkk bu sell bi di Touba tey daloo gane Sëriñ Touba yi. Seen album ren bi nag ñu jàng ci xasid ak Ilhaamul Ilah daa jot Sëriñ Saliou Mbàkke.
وجب حمد الخالق الرحمن على عباده مدى الأزمان.
Faasa alladina xaafasu daaju Sëriñ Moustapha Sy ci version Sëriñ Bolle Mbay.
فاز الذين حافظوا على صيام
Jàng ci itam xasid ak Allahu ak alhamdulillahi waxdahu daaju daaray Miftaaxul Muna.
أهدي إليك مسلما به سكر.
Jàng.
Jàng ci itam Almasrabu Saafi daaju Sëriñ Moustapha Sy.
Alhamdulillahi
Jàng ci itam Waxul Rabbi Anzil ni daaju daaray Miftaaxul Muna. Jàng ci itam xasidak Inni la xillun daaju Sëriñ Abdou Khadir Sey. Jàng ci Jësbul Xulub daaju Daaru Mooti.
Alhamdu
Jàng ci itam Faskuruni azkurukum waa kër Sëriñ Masamba.
Fikri wa qawli wa
Tëje ko nag Man zanna xayrallaahi daaju Sëriñ Saalihu Mbàkke.
Man zanna xayra llaahi yughni aw yadur.
فذاك في دارين ذو كد ودر.
Seen album boobu yi nag dana jàppandi ci ñëpp li ko dale ci 5 fan ci weeru safar, ngeen mën koo am fépp ci réew mi ba ci yéen ñi nekk ci bitim réew su ngeen jokkoo ci numéro téléphone yi. Yéen ñi fare ca Ndakaaru, mën ngeen a dem ca Parcelle unité 11 baa ngeen jokkoo ak Serigne Saliou Diouf ci 77 957 69 89, wala Serigne Mbacke Kayre nekk ca Pikine station Texaco ngeen mën a.